Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Yéen waa Daaru Salaam Sifaaw, ñoo ngi leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéewal yaatu, defar àdduna ak àllaaxira. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla nag, julli ci Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam, fu waay mën nekk rek ñoo lay ñaanal defar àdduna ak àllaaxira. Ñi laaj Daaru Salaam Sifaaw ndax dana seet, Daaru Salaam Sifaaw dana seet. Ku bëgg leerlu ci Daaru Salaam Sifaaw, Daaru Salaam Sifaaw dana seet. Bu la seetalee wax la sa sarax wala mu wax la sa càngaay, foo ma dem nga dem defe ji ko fa. Tey nag ñoo ngi ñëw ci ku bëgg doom bu góor. Am na ñu ko fi laaj, doom bu góor daal koo bëgg nii dong ngay def. Bu sa jabar tolloo ab diggante wala bu ëmbee weeru njëkk wa, weeru njëkk wa ngay dem xam ne jël na grossesse, commencé ëmb na, wala mu ne la sama nijaay yëg naa ak soppeeku sama yaram, nga dem jàng tur yi may bëgg a wax ci biirum ndaw si, nga tofal ko ci: Abdullahi Ibnu Omar, Abdullahi Ibnu Mas'ud, Abdullahi Ibnu Subayru, Abdullahi Ibnu Salaam, Abdullahi Ibnu Zeydu, Abdullahi Ibnu Maktum. Yi ngay jàng: Abdullahi Ibnu Omar, Abdullahi Ibnu Mas'ud, Abdullahi Ibnu Zeydu, Abdullahi Ibnu Salaam, Abdullahi Ibnu Maktum, Abdullahi Ibnu Zubayru. Noonu lañ koy jàng: Abdullahi Ibnu Omar, Abdullahi Ibnu Mas'ud, Abdullahi Ibnu Zubayru, Abdullahi Ibnu Salaam, Abdullahi Ibnu Seydu, Abdullahi Ibnu Maktum. Boo ko jàngee nga defal ko ci biirum ndaw si, insha Allah rabbi bu amee doom, doom ci góor lay doon. Am na xaatim bu muy àndal nag, xaatim bi nga bind ko takkal ko ndaw si ci lépp tànkam, waaye ba mu laal sobe nag mooy tax nag ëmb bi sàmm ba du yàqu te dara du ko ci mënal. Boobu ko takkee lu man 40 fan nag mën na ko tekki. Kon ñoo ngi leen siyaar baax, leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xewul yaa defar àdduna ak alaaxira. Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu.